Allah wal yatalattaf, macha Allah, tubarfakalla. Baaxu Mame Bio Cosmétique, ñu daal di dellu si. Gars yi, nu ngeen def? Na ngeen xëyee tey? Ba seen yaram jàmm, ba yéen a ngi am jàmm, alhamdulilah. Edmark International nag daf leen a indil jàmbaaru fakk tëdd ji nga xam ne moom la ñuy woowee Shake of Phytofiber. Gars yi, bàyyi ngeen ne ki nga xam ne sax dafa bëgg a maigrir, bëgg a jeex, tubarfakalla, ak loo mënti naan, da nga ciy boole jàmbaar ji nga xam ne mooy tax sa côlon set, sa gros intestin ak sa petit intestin set, tubarfakalla, macha Allah, law la cat, tubarkalla. Produit bi ngay naan tàqalikoo constipation, ballonnement, hémorroïde, tàqalikoo ak li nga xam ne moom la ñu naan colopathie, tàqalikoo ak diis daas diis diisaa yu biir yi daal yi nga xam ne graisse gu bon gi laak daal di logé wu ci sa paroi intestin yi, tubarfakalla, moo la ciy dindi ba mu set wecc. Moom Shake Off, nee naa la ku bëgg a jongoma sax da ngay njëkk a naan.
Vous nettoyez pas, tout ce que vous ferez après sera beaucoup moins efficace et vous serez déçu.
Ndax un esprit sain dans un corps sain, bu ko defee nga daal di jongoma ba énervé. Loolu nag laa la yéene. Waaw, jongoma ba énervé, jaamu Yàlla yi, tubarfakalla, ak suñu ko collagène bubble tea ak bio élixir. Moom bio élixir moom dinaa ci ñëwaat incha Allah ci beneen vidéo. Koo koy jàmbaar ji nga xamante ne nii bu ko gars yi xamoon dootuñu chirurgie esthétique. Baaxu Mame Bio Cosmétique, nous sommes au 77 698 86 66. Shake Off bii nag di jar 21 240 paquet bi, waaye dañ koy détaillé benn sachet à 2000 francs. Tubarfakalla, nga daal di def sa cure.